أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci teewlu bi, jërëjëf waa régie. Bu baax a baax tout tànk bi ci suratu Rahman bu am solo bi nga xamante ne nii noonu la ñu gungee ci jataay bi. Di leen fàttali ne rek yéen a ngi ànd ak ñun ci émission bi nga xam ne moom mooy Ndékki li. Tey nag ci alxames ji, incha Allah, fas yéene nañoo rek daal di wéyal thème bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko, muy ñi nga xam ne dañuy am borom kër ba noppi di am leneen ca wet ga, maanaam duñ dem ci seeni borom kër, macha Allah. Waaye it xam ngeen ne alxames bu jot dinañ ànd ak Soxna Fatou ci rubrique bi nga xam ne moom mooy rubrique fàttaliku bu soobee Yàlla. Xam naa tey noonu lañ fas yéenee tëralee rek programme bi, waaye comme ni ma leen ko annoncé woon nag laataa ñuy dem déglu alxuraan, wax naa leen rek dinañ ànd ak Serigne Koso ci li nga xam ne moom moo di yóbbalu bés bi. Serigne Koso, ñu ngi lay ziyaaraat bu baax a baax, di la bàyyi rek ak kàddu gi ba xam tey lan nga ñu indil ci yóbbalu bés bi.
Jërëjëf soxna Astou, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar mbokki téléspectateur yépp, di leen ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér, te ñu ànd kook mboolem jullit yépp, rawatina ak taalibe yi, ba lépp loo xam ni naal na ko rek nu ànd kook moom àggale ko ci jàmm. Maa ngi ziar soxna Fatou bu baax a baax, di ziar mboolem mbokk yi nga xam ne fay si nañ ci kër gi, rawatina sëñ Mor mi nga xam ne moo nekk ci régie bi. Kon mbokk yi, niñ ko baaxoo defee rek, ñu fas yéenee indeeti ab dénkaan, te mooy ab yóbbal. Yóbbal nag, soxna Astou, léeg-léeg ma di ko faral di leeral. Xam nga nit ki su fekkee day tukki, day baax mu yóbbu ab yóbbal. Maanaam yóbbal booba moom la ñuy tudde ab sërica. Sërica nag dafa mel ni saa yoo demee fa nga jëm, soo ko joxee da nga yëg ni yow mii def nga lu la war. Ndax dañ koy séddale, ñëpp kontaan, mag ak ndaw, nga xam ne bu dee gone yi, mën nga leen a jëndal lu yayoog ñoom, su dee mag ña nga jëndal leen guro wala petit cola. Doomu aadama noonu la mel. Li tax ñu koy indil ab yóbbal mooy daa tukki si fii ci àdduna. Dëkk ba mu jëm nag, li gën a doy waar, xam nga léeg-léeg nga gis koo xam day tukki waaye day dellu si. Waaye ñun tukki bi ñuy tukki si, Yàlla daa dogal képp koo xam ne tukki na, tukki boobu dootu dellu si mukk, te mooy àllaaxira. Loolu sallallahu alayhi wa sallam noonu mu ko waxe woon, àdduna ab rombukaay la, waaye àllaaxira mooy saxukaay ba. Looloo waral na nit ki di war a wut ay yóbbal. Loolu moo fi indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem yonent yépp it, ngir ñu am ab yóbbal boo xam ne moom la ñuy yóbbaloo ngir buñ dundee fii ci àdduna, ëllëg yowmal qiyaam buñ faatoo mën a dajeeg yërmande sunu borom. Te fekk na kon dañoo farlu woon ci fas yéene yóbbu ab sërica boo xam ne foofa buñ demee danañ ko mën a jariñoo. Sa daaw sërica bii moom mën nga ko joxe bu dee bu àdduna nit ñi lekk ko, waaye sërica bee moom yow képp yaa koy lekk. Ndax Sëñ Tuubaa moo nu dénkal ni ëllëg yowmal qiyaam barsàq yii ñoo fa am ñaar yi, muy maw ak fuuyu. Maw mooy li nga yor su jeexee da ngay maw ba kera yowmal qiyaam taxawaay ba. Fuuyu mooy li nga yor doo ko bëgg a bokk ak kenn, ndax da ngay dee ne boo ko joxee day jeex. Moo tax kon war nañoo farlu ci fas yéene indi ab yóbbal. Ñun nag ñu taamu saa su nekk léeg-léeg, donte sax mën nay léeg-léeg mën nay ñëw ci thème d'actualité bu ñeel nit ki ci ni muy dundee ci dunduk àddunaam. Waaye ñu gën a taamu tey mbindum Serigne Touba. Waxan naa leen fi aw bayit ci bee jàll, moom laa leen joxoon ab yóbbal. Te bayit woowa mooy laazim dawaaman xubba xusnul xulqi wajtaniban dëhra su al xulqi. Bayit wii ci topp nag laay indiwaat, ndax moom it dama koo gis muy bayit woo xam ni bayit wu am solo la, te dafa mel ni nit ñi duñ ko bàyyi xel. Te mooy Sëriñ Tuubaa dafa wax ni: yaa ayyuhal muriidu laazimil wara tajma fawaida lizil haadi shara. Dafa wax ni yow murid bi na nga taqoo ak sàmmonte. Nee na boo ko defee, sunu borom mi nga xam ne moo fi indi sharia, nee na dana dajale ci yow mboolem njariñ yépp. Loolu luñ ciy dégg ci bayit woowu mooy sunu borom subhaanahu wa taala ci way wii Sëñ Tuubaa dafa wax ne sunu borom daf ciy digle moom Yàlla tabaaraka wa taala lépp loo xam ne nit ki su ko jàppee taqoo ak moom, loola dina ko jural ak sàmmonte. Xam nga jaamu Yàlla bokkul ak sàmmonte.
Nit mën naa bari ay julli, bari ay koor te du sàmmonte. Waaye ñu déglu mu ne bu fekkee nee na yooyu nit ki su ko jàppee, mooy yi nga xam ne day taqoo ak sàmmonte.
Sàmmonte mooy?
Sàmmonte mooy li ngay def nga seeral ko sunu borom kese.
Mooy al ihsaan.
Mooy al ihsaan mi ngoog, mooy wara, mooy ragal, nga xam li ngay def da nga ci def ak ragal Yàlla. Mooy al wara, ragal Yàlla. Moo tax mu ne amaraka nazimu taqabbalallahu tabaraka wa taala minhu wa baraka fi kulli ma indahu wa fi lmaqushi anhu bi mulazamati l wara. Maanaam da nga koy jàpp te mooy nga taqoo ak ragal Yàlla ak sàmmonte. Fi ma tajmau, nga xam ni sàmmonte moom dañoo wax ni mboolem njariñ yi nekk ci shariatul mutahhara yépp sàmmonte moo koy dajale. Daal di koy misaal ni ñaari nit sax bu ñu nekkoon nii, kenn ki bari lu muy julli, bari lu muy woor, bari lu muy saraxe, waaye nag Yàlla dogal na amul ak sàmmonte. Waaye kenn ki moom xëy na xeeti jaamu Yàlla yooyu yëpp bari lu ko, waaye nag nee na farata yi rek lay def. Kii moom dina boole na ci di woor, di woor koor yi ngàtt nga, di julli ay naafila, di saraxe lu bare bari, waaye sàmmontewul. Waaye keneen ki nag moom nee na moom farata yi rek lay def, du sax naafila, waaye nag sunu borom dimbali na ko ba nga xamante ne bokk na ci ñi nga xam ne as-siddatul wara dafa nekk ci ñoom, dafa tar ak sàmmonte ak sunu borom subhanahu wa taala. Nga xam ne bu dee julli da koy jox xaqam ni mu waree. Abudullah fa innaka tara fa in lam takun tara fa innahu yaraaka. Maanaam day jël concentré wu, jël julli lépp li ci war ci àq, li ci war ci sàmmonte, mu def ko ba mu bari. Nee na kooka kiy def loolu mooy gën a bari ab yool ki nga xamante ni mi ngi julli, mi ngi woor, mi ngi saraxe, waaye ak sàmmonte nekkul ci moom. Ki nga xam ne farata yi dong lay def te moom muy sàmmonteeg moom, nee na kooku bu ëllëgee mooy ëpp ab yool. Te nee na wurus wi nga xamante ne sunu borom def na ko ci barkeb diine, te mooy sàmmonte, nee na loola dafa mel nit kooku sunu borom boole na ko ci moom, da koy daal di am ba mu jeex tàkk. Kon nga gis ni nit ki di jaamu Yàlla war na cee bàyyi xelit sàmmonte gi nga xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala loolu la ci bëgg. Ndax ñett yooyu ñooy fondement diine: iman, islam, ihsaan. Loo am am iman te amoo ihsaan, day mel ni dina des. Te kon ihsaan mooy wara dëgg-dëgg, mooy sàmmonte nit ki li muy def, mu jàpp ni lii kat sunu borom moo ko sant, la ca war ci ay jëf yëpp mu def ko ba mu mat. Soo dee jàpp, nga jàpp njàpp moo xam ni njàpp mu sell la, nga xam doo ko patam patamee. Fi nga war a gaawal nga gaawal ko, fi nga war a bomb nga bomb ko ba mu àgg. Loolu mooy sàmmonte. Su ko defee boo agsee ci jullit nga teewlu màggu sunu borom gi subhaanahu wa taala, rikki sam xel ci mboolem loo xam ni yëfi àdduna la, waaye teewlu sunu borom màggam gi subhaanahu wa taala. Loolu soo ko defee, soo noppee, loolu mooy ak sàmmonte. Bokku la ki nga xam ne rek da koy def, nga xam ne da koy def ngir def naa ko, nga xam ne mën nay naafila, mën nay saraxe, waaye lépp rek du ci sàmmonte ak li nga xam ne mooy ak ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla wara lu am solo la ci jëf, day tax nga nangu say jëf.
Ndax dangaa wax war a wax ragal Yàlla, mu mel ne ñaari baat yu jege la.
Waa, ñaari baat jege la.
Damay gis ne à chaque fois bu ñuy utiliser sax dañ naan taqiyan wari'an.
Taqiyan wari'an mi ngoog. Waa, xam nga taqiyan gi, ki ragal Yàlla mooy sàmmonteeg jëf ji muy jëf ngir Yàlla. Maanaam ki ragal Yàlla, suñ la nee nit ragal na Yàlla, c'est-à-dire mooy bépp jëf ju muy jëf bàyyi na ci xel Yàlla. Su dee wax, bàyyi na xel sunu borom subhaanahu wa taala, ni moo ko jox làmmañ wi, am na lu mu wax mu wax ko ci. Su dee bët yi noonu, su dee dox jëm ci nangam noonu, lépp lu mën a doon rek, maanaam da ci am ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla googee nag mu am, maanaam jikko lay doon, waaye jëf ji nag mooy sàmmonte gi. Maanaam jëf ji mooy sàmmonte gi, fexe ba suñ nee nit ragal na Yàlla, buñ la gisee nga jëf, ñu gis ci biir jëf ji ne ragal nga Yàlla. Suñ ne diw ragal na Yàlla, soo waxee ñu gis ci biir wax ji sàmmonte goo xam ne dañu xam ne diw mii ko ragal na Yàlla. Loolu mooy alwara, mooy ragal Yàlla. Soxna Astu.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Serigne Kosso, ci li nga xamante ne nii indi na ko tey comme yóbbalu bés bi. Mu nekk yóbbal boo xamante ne nii bu mat a bàyyi xel la. Fan la tukkee? Ci Alwasaaya wa Ajwiba wala
Ma ngoog, ci la, waaw, fa ci la tukkee. Xam nga léeg-léeg day def, day am loo xam ne da koy tuddee xitaa, mooy ay dogit. Léeg-léeg mu am loo xam ne da koy tudde al ajwiya, léeg-léeg am loo xam ne da koy tudde al xikma. Noonu la koy xaaje ba mu àgg. Bii da ko tudde haza jawaabu shaafin min qailihi ila sabili. Lii kat ab tontu la boo xam ne tontu la boo xam ne bu sell la, boo xam ne day jóge ci kii laaj jëm ci ki ko doon laaj. Waaye nag wala jamia amsaalihi, képp ko topp lii mu ci digle, day mel ni kon mu yàgg ki ko doon laaj dong, ndax mi man yatlubuuna Allaha tabaraka wa
Dogguma la, mais ajwiba yi ay laaj yuñ ko doon laaj la, mu ciy tontu moom sëriñ
Yu ci bare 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 dañ ko laaj mu tontu, ndax boo xoolee fii bi mu ne i'lam ayyuhal muridu innani amuruka bi sittati asyaa'in la jiite. Nga.
Nga xam ne lu am solo la, mun bu nekk war na koo am. Sëñ Talla Diagne ndeysaan moo ko móol. Móol bu am solo la. Boo xoolee nii mbindum sëñ Abdou Lahad Souhaïbou la. Moo ko bind. Kenn amu ko beneen téere ku dul lu dul mbind mi.
Mbind mi.
Waaw, nga xam ne mbind mu am solo la, mbind mu ne tax sëñ Abdou Lahad Mbacke moom sëriñ Souhaïbou moo ko bind. Nga xam ne téere la boo xam ne téere bu yéeme la boo xam ne nit ki moom, soxna Astu, téere bi soo ko xësee am.
Maanaam titre bi rek.
Maanaam bu la neexee nga ni man jéggeetuma dara ci sëñ Touba. Bare na looy dégg tey sëñ Alaaji Mbàkke di ko wax ci waxtaani sëñ Touba yi. Téere bii la firi wolof. Téere bii la firi wolof. Maanaam lu ci baree bare tontu, laaj ak tontu yi ngay dégg, lu ci baree bare fii la ko jëlee. Te bare na loo xam ne looy dégg, xista yooyu dégg sax yoo xam ne wérut. Boo xoolee fii da ngay xam ne kon ndekete lii mooy origine bi. Maanaam téere bu am solo la.
Dëgg la, macha Allah, am na solo. Xam naa kon moom faaw ñu daal di rek fexe ko fàggu li nga xam ne moom mooy alwasaaya wal ajiba, wala nga jox ma sa bos.
PDF baa ngi nii sax, mën naa la ko jox.
Macha Allah, am na solo lool. Ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax ci tey li nga xam ne moom la indi, muy ak sàmmonte di alwaraaw wala taqwa, lépp loo xamante ne nii doomu aadama bi mi ngi koy def rek, mu daal di fexe ba daal di koy defee ci anam boo xamante ne nii day ànd ak sàmmonte. Macha Allah, di leen jaajëfal ci topp bi nga xam ne yéen a ngi ñu koy topp bu baax a baax.